Jaa ngeen jëfati mbokk yi, wéy ànd ak ñun seetaan déglu. Tey ñu daal di ñëw indi fàkkuteef goo xam ni dafa jëm ci wàllu rhumatisme, ci wàllu entorse, ci wàllu courbature ak ci wàllu crampe, muy xeetu métit yoo xam ni daanaka askan daf koy dund ak moom. Kon yow mi seetaan ak déglu tey dund métit yi, wutal 30 grammes xobu laurier, nga daal di baxal litre ndox ba mu bax, nga jël 30 grammes yi daal di ko ci sotti, nga daal di ko denc 10 minutes. Soo ca noppee nga segg ko. Saay boo ndékkee ba noppi nga jël ci kaas bu mag daal di naan. Soo añee ba pare kaas bu mag naan. Soo reeree ba pare kaas bu mag naan. Nga daal di ko def 7 fan. Incha Allah soo ko defee, lépp lu jëmoon ci wàllu rhumatisme, lépp lu jëmoon ci wàllu crampe, lépp lu jëmoon ci wàllu entorse, lépp lu jëmoon ci wàllu courbature, suñu borom mën na laa dimbali ba mu daal di dëddu. Kon jàppal ne wutal 30 grammes feuille pour laurier, nga daal di baxal litre ndox ba mu bax, nga daal di ko wàcce, jël xob yi sotti ci, ub ko 10 minute, nga bàyyi ko. Soo noppee nga segg ko ba mu seggu, nga daal di ko bàyyi ba mu sedd, nga def soo ndékkee ba noppi nga jël ci kaas bu mag nga daal di naan. Soo añee ba pare nga def noonu, soo reeree pare nga def ko 7 fan. Mbokk yi, abonné leen seen chaîne YouTube Biorahma, ndax dina la dimbali lu ñu indi ci lépp xibaar nga mën ci jël. Jaa ngeen jëf.